Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Xaw ma fu nit di mucceeg yéen rek. Ma ne ko xaw ma fu nit di mucceeg yéen, mais yéen mbaa jàmm.
Non, sorop sax.
Waaye non, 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 dama def kii rek, dama def lu simple la, ñëw seet si sama père. Moom mbaa yéen a ci jàmm?
Yaa si jàmm baax.
Maa ngi leen di siyaare.
Macha Allah.
Mais sénégalais la demoon, sénégalais la demoon.
Maa leen raw.
Mais Sidi, mais Sidi, gën naa gis foo nekkoon Sidi kaay.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi jàmm baax.
Eh waay ñi waay.
Mais Sidi.
Kenn mënul mucc ci ñoom.
Mais Sidi.
Waaw.
Tey di bisu appel, bisu Laayeen, yow nga dëkk fi nekk, mën nañu wax sax Laayeen. Tey bi nga ñëwee ci bis bi mu jotee, mbooloo mi dajee ñëpp, xam naa ne tey am ngay gan ba heure bi sax nga war a génn. Tey lan nga yëg ci bis bi nga xam ne mooy bisu Laayeen?
Waaw, tout d'abord dañuy nuyu suñu mbokku Laayeen yi, nuyu Ndakaaru, nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, ku ne xam ne bis bi moom bis la bu sénégalais yi. Donc tey ci suba ba tey ñu ngi woon ci suñuy kër. Donc ngoon gi jot, ñu ne xaaral ñu yollee ko ndànk, xam nga, dem seeti suñu papa, Pape Seck Touba Couture. Ku ne xam na moom relation yi ma am ak moom, tànkam lu sama dara, lépp lu ma xewle day ñëw. Moo tax ma ne comme que heure bi jot na, ma bàyyi fa tuuti gan yi rek, na xaaral ma ñëw siyaare sam papa, waaw.
Mais Sidi, tey du ma ne loolu sax, mais gëj a gis ak Sidi, gëj a
Ah ah waaw, kooku sama père la. Ma ne ko kooku sama père la. Ma ne ko kooku sama père la. Sama père la.
Eh Sidi. Fils.
Naka la grand?
Doxalal, doxalal.
Yaa ngi nii.
Doxalal, doxalal, doxalal.
Mais père, mais laay laay. Mais maa ngi ñëw, gars yi xoj ma rek. Yaa ngi nii. Naka mu?
Sant Yàlla na
Waaye kii nag moom laay tudd léegi. Ma ne ko moom laay tudd léegi. Waaw, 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 far ngeen ñëw, nañ dem eggale ci.
Waaw, dimbali leen ma rek, ngeen fekk ko ci Voilà, waaw.
Lu la wax dëgg la. Bëgg nga say yaay.
Xaaral, xaaral.
Sa waay ngi nii rek.
18 heures la départ. Sama yaay ji ci loo ne yow da ngaa baax. Borom Pikine.
Papa Ndiaye, dama dimbali Pape waay. Dama dimbali Pape, Pape. Waaw, dama dimbali ko fee waay. Oh. Waaw, dimbali. Waaw, xoolal, waxal sa gars yi, sa waajee mu dem dimbali ko waay. Dama dimbali Pape fële waay. Jàppale ma rek. Dama dimbali ma ko waay.
Sidi Diop yegsi na. Sidi Diop yegsi na. Kër Pape Seck Touba Couture, borom Mbuur te Jolof.
Am na ko monturoon wadd waay. Dana mën a xool sama saak bi ngay fayal.
Maa ngi dem, discours bi joxe naa ko, maa ngi dem. Ma ne nañ yegg ci kaw.
Père.
Sidi Diop, heure bii daaw laa la waxoon wax ju rëy ja, ñu vidéo ko, vidéo baa ngi nii. Da ngay dem, kenn du la téye. Dama ne fexe nga ba géemu nappante bi ci réew bi, kenn nappagu la.
L'international bi ñëw na. Dama ni Sidi Diop ñëw na. L'international bi ñëw na. Sunu waa ji ñëw na. Sidi Diop sunu waykat bi ñëw na. Ki nu bëgg ñëw na. Ki nu fonk, ki nuy sagal, ki nu respecté, ki nu jox cër, bëgg nu am jom. Nga am jom, man li ngay def fooy woo sa bopp, taxawaalu woo te kat ma yëgal la ñaari mbir. Alaaji Sidi boobu wax lu baax jafewul, ndax yow bi gaa yi gën da ngaa fexe ba gën, boole kook am yar, am teggin, am personnalité, xam sa bopp. Ba pare nag ku ànd ànd nga ak moom ci ngor. Sa diggante ak Pape Seck Touba Couture, sa diggante ak Ndéné, waaye sa diggante ak Matar Diop suba teel, Matar Diop suba teel, Matar si la xarit Diop Ngor Mbeng yaay jal. Yow mi yaa mën lu baax, bis bu Yàlla sàkk ñu nag yow, loo xew la ñoo la ci doy, foo nekk woonu loo ne ñu ne ci ak yow. Nga bëgg nu yàgg noo teral. Liiru tey démb la, lii yàgg nga ma koo defal. Yal na Yàlla guddal sa fan. Sa waaj ñëw na, kii moo nu joxoon visa ya bi tukki jotee ñu war a dem France, moo nu joxoon visa ya. Alaaji Sidi Diop ndaanaan li, sama waaj ñëw na. Maas, sa waay ñëw na. Maas ki ñëw moo la njëkk a yóbbu Paris. Maas ki ñëw, Maas ki ñëw, Alaaji Sidi Diop ñëw na. Sidi Diop mu baax mi, Sidi Diop mu gore mi, Sidi Diop mu am personnalité mi, Sidi Diop mi xam ni moo nu bëggal boppam, te bu nu bëggee nit ñu bëgg ci mbëggeelu Matar Diop suba teel. Matar si la xarit Diop Ngoone Mbeng yaay jal waa jooju nga xam lu baax la ci réew mi, loxo maa ngi ci Matar Diop suba teel, man lu baax, mën a dimbali les jeunes talents, mën a dimbali ndaanaan yi, mën a dimbali artistes yi. Yàlla yàlla guddal fanam. Alaaji Sidi Diop ñëw na.
Mais fii biti garaaw yaay sama.
Loo leen ci def mu rafet, loo leen ci def mu rafet. Amari sama rakk ji moo woyee damay ñëw. Rakki ab sa kor Papa Seck. Waaye yàlla macha Allah gi. Ab sa moo oyof na. Waaw, seen ànd bi yàlla leen yàlla fa cat. Solo ba pare yëg ci kaw dégg sa.
Alaaji Omar Diouf ay baayam.
Ndànk rek. Ñëwal, ñëwal. Voilà. Allez, ñëw, ñëw leen.
Gis nga li yàlla di def.
Kaay leen, ñëw leen.
Kii di sama xarit ñu bokk tur. Gis nga li yàlla def fii. Maa la wax lii. Lii de laa gis man. Cam. Fara yaa wax.
Na image yi rafet de, bu leen fexe ba image yi ñaaw, na image yi rafet.
Waxal loolu ca kaw. Comme Alaaji Omar Diouf ji.
Zimeli jëlee leen ma zimeli. Mami, luñ leen waxal yéen a ko def.
Suñu ñaari jabar yi mën naa ne.
Amari.
May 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 may.
Ça va? Est-ce que
Ñoom nan la
Yaay ramu jaam